Tey dañ si ànd ak sëriñ Moustapha Fall. Moustapha Fall kenn la si doomu Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ni mooy xalif général bu Baye Fall. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu da dal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, wala ñu ngi leen nuyu ju baax ji dajeel, di nuyu mboolem waa réew mi.
Sëñ Moustapha, yow sa dikk bi sabab na ko keroog bi fi sëriñ Babacar Gueye dikkee, yow am kàddu yu mu yëkkati, ñu weccee ko si wàllum yoonu Baye Fall. Ginnaaw gi ñu bëri woote nañ te daal sëriñ bi moom Babacar Gueye, ñu koy wax Mbaye Grand Yoff, bi nga xamee ni daal présenté na ko yoonu Baye Fall, moom ñaawlu woon nañ ko. Yow mii ñu jokkoo si, man ni la man gëm naa ni ñi nga xam ni dañu war a wax, ñu waxul, ñu warul wax. Fekkee yow mii da nga bokk si waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, mu am loo xam ni naxarlu nga ko, man de maa ngi lay woo nga dikk yow ñëw jëy si yàbbi. Nag man mii ndigal laay woyee, ma jotee ndigal li soobee Yàlla dinaa dikk. Ginnaaw ga sëñ Umar Dumbuya, maa ngi koy ziar, moom mii porte parole xalif bi, woo ma ne ma xalif bi joxe na ndigal, sëñ Moustapha dina dikk. Naa loolu moom mooy sabab bi tey toog. Loolu am na am amul?
Waaw, am na.
Aywa, léegi yow yan leeral nga bugg indi dëgg-dëgg?
Waaw, ci li nga wax nga may ma tuuti, ndax ñu ngi nuyu suñu kilifa googu, di nuyu suñu Sidi Moxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba li mu yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi lu ci bari mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal suñu kilifa boobu bi nga tudd muy xalifa général Baye Fall, suñu Cheikh Jëmb Fall, nga xam ne ci ndigalam lañu fi ñëwee. Keroog bi ma woowee fekk na mu yëg ko ba ma ne la dañoo ne ci mbalem Tuubaa mi, waaye xëyal bale ji ak xëyal dem Dakar laa yemale, ndax lu ci ne ndigal la.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu mooy sabab li ma fi indi.
Dëgg la.
Li nga wax léegi nag ci loolu sëñ Mbay wax, dafa am ñetti ñoo xam ni, ñetti mbir yoo xam ne ñoo yey ci Cheikh Ibra Fall moom nga wax, te yooyu moom la Yàlla waxoon ne moo yey ci Ibrahima, ndax Ibrahima dafa amoon bayre lool ba yahuudi ak nasaraan yi ku ci ne yaakaar doon wax naan Ibrahima sax ñun la wàcc. Yàlla nag na yonente bi inna awla naasi bi Ibrahima lallazina tabaxu, ñu topp Ibrahima ñoo gën a yey ci moom. Gannaaw boobu xësan nabiyu mu yonente bi nga xam ni mooy xaatimul mursalin. Ba ci topp nag mooy wallazina amanu, ñu ko gëm, nga xam ni mën naa am fans la mbaa leneen ak lu mën a doon. Loolu nag gëm googu may wax nag moo dal Mbay Grand Yoff, waaye xam naa bi mu ñëw fii waxoon lu noonu taxu ko woon a jóg.
Man sabab bi. Pour indi rek gën a indi leeral. Waaw. Sëñ Mbaye Grand Yoff moomu dama ko jot ci téléphone. Mu ne moom yàgg na si yoonu Baye Fall. Am na si bu mu bon bon 25 at.
Waaw.
Te am na yu leerul ci bopp nit ñi, moom bëggoon na ñëw leeral ko.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy sababam dikk fi.
Waaw.
Léegi nag su fekkee ne am na yeneen yoo xam ni ñu war a leeral.
Waaw.
Sëñ bi, yow yaakaar naa ni amul kenn koo xam ni gën na laa féete foo war a mën a leeralee.
Waaw.
Bokk na si yooyu li ñu waroon keroog ñu bëri ñu ma woowee, ñoom nee nañ bokk na ñaaw sëriñ bi li mu ne moom jàngul alxuraan.
Waaw.
Ba bi ma ko laajee fii dafa ne moom jàngul alxuraan.
Waaw.
Te yow mii toog alxuraan bind nga lu mu bon bon juróom-ñetti yoon.
Waaw.
Kon yow jàng nga ko bu baax. Wax it si wàllum Baye Fall ak julli. Wax it maanaam si wàllum Baye Fall daal moom mooy lan. Yooyu daal su bëggoon nañ ngeen si leeral.
Waaw, xam nga booy dugg si fii, xëy na gardien bi ne ci bunt bi fii lay liggéeyee, waaye boo doon laaj dara ci kër gi doo ko laaj. Dégg nga li ma la wax?
Dëgg la.
Mooy loolu moo tax Mbaye Gueye nag noonu la demee, waaye teewut yoon wi la bokk, ndax ki gardien bi bu weer dee dañ koy fay te fii lay liggéeyee, waaye bu ñu doon laaj fi dara dañ ko laaj. Cheikh Ibra Fall moom ngay wax nag, laa bëgg nga xam ne du koo xam ni maamam terrain bi moo fi wàcce mu jóge Mali. Ci réew mi la dëkk, fi la cosaanoo, bokk ci askan bu baax, ndax Cheikh Ibra Fall 25 maam ñoo dox digganteem ak Abdullahi maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi nii, mën naa ko lim ko neexee. 25 maam. Mu newoon ci dëkk bu ñuy wax Njare Waxe.
Njare waxee wala Cheikh Ibra Fall dëkk wetu dëkk bu Touré Atoumane Fall. Loolu ku dëkk ci réew mi xanaa xam nga ko. Maam Atoumane Fall moo fa dëkkoon ba tubaab ba lakkee dëkk ba ci la dem ñibbi Njabi Fall. Kon Cheikh Ibra Fall fii ci dëkk bi la, ci réew mi la dëkk.
Dëgg la.
Jàng alxuraan ni ko doomi soxna yi jànge. Ma leeral la tamit nag ni la mboolem ku ne fii ci réew mi tey doomi soxna ba ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa am njare njare la, ndax mook Cheikh Ibra Fall ñu bokk menn maam. Cheikh Ibra Fall du dox ndéem ci yoon wi de. Maam Amari Ndaak Sekk mi sañ cena ba mook Cheikh Ibra Fall ñu bokk menn maam. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Yu wane daal lu wér ne fii la bokk.
Waaw, waroon lu wér ni ci fii la bokk.
Dëgg la.
Mu jàng alxuraan ba mokkal ko, bind ko, fam ko jàngee gi lépp mi ngi nii.
Dëgg la, mu leer nañ. Mais kon moom parce que yow keroog bi ñu jokkoo da nga wax lu am solo. Mooy ne Baye Fall dafay xam alxuraan.
Waaw.
Yow mii alxuraan jàng ko, bind ko juróom-ñetti yoon.
Waaw.
Kooku de moom dara réeru la si yow.
Loolu lu wér la. Waaye nag ba ñu yóbbu daara suñu waajur, man sëñ Modou Binta mooy sama waajur. Maa ngi sëñ Seex Jëm moo fi jógee. Sëñ Seex Jëm
Moom moo wàcc, yàlla na ko yàlla dugal àjjana bu gën kawe.
Amiin. Mooy sama waajur, waaye ku mu jur ci ñun, soo la yóbbu daara, sëriñ daara ba danaa ko ñett laa bëgg ci ñoom. Muy yar ak teggin ak alxuraan. Ñett yi bu ci benn mënee manqué na alxuraan ji manqué te yar ak teggin bi ñëw. Waaw.
Ah, loolu de lu leer la moom. Kon sëñ bi, li nga bëgg leeral mooy que yoonu Baye Fall ak alxuraan ñoo ànd.
Waaw.
Munoo ne Baye Fall te jàngoo alxuraan.
Waaw, ndax ba tey xam nga loolu mënoo ni Baye Fall te jàngoo alxuraan. Mi ngi mel ni nga ne mënoo ne jullit te jàngoo alxuraan. Jullit bari na jullit ñoo xam ne jànguñu alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Ñuy dem di jànge leneen ba am ci yeneen xam-xam te jànguñu alxuraan, te bu salaatu jotee ñu jóg kàbbar.
Loolu am la. Mais sëñ bi, si wàllu leeral ba léegi, xam nga jamono jëlee Cheikh Serigne Cheikh Jëmb.
Waaw.
Dégg nañ ko mu wax lu leer ne ñi nga xam ne ñu ngi askanewoo si yoonu Baay Faal ba pare ne fi di yalwaan, moom digalu leen ko. La mu leen digal mooy nañu dem liggéeyi.
Waaw.
Kon daal Baay Faal warul di yalwaan, dafa war di liggéey.
Dafa dépassé loolu. Baye Fall ba ko Cheikh Ibra Fall di def booba doomi buur yi ñoo fi nekkoon ak rëy na ci ñoom. Ku ci ñëw mu jox la ndab nga dem yalwaane ngir mu dindi ak rëy ci yow. Waaye jamono bi ñu toll nii ak Baye Fall moom weesu na loolu.
Baay Faal waratul yalwaan. Kon sëñ bi, jindi ñu tudd sëñ Moustapha, ñi ne fii Ndakaaru, ndax ñun ñii ne Ndakaaru, ñun ñooñu la ñuy gis.
Waaw.
Ñi ne fii maanaam def tànku neen ak di yalwaan ak yooyu, loolu moom ban leeral nga si am?
Waaw, xam nga déggoon naa keroog ki nga fi invité woon moo wax ni Cheikh Ibra neen dañ ma roy ci nangam, danañ ma roy ci nangam. Loolu xëy na ba ko Cheikh Ibra wax fu mel ni danañ ma roy ci tànku neen, danañ ma roy ci sori sagar, danañ ma roy ci sëqal bopp. Waaye yooyu yëpp dafa am ay sabab. Ba roy gi mooy ne ci kër sëñ bi di ko sol, waaye waxul dox ci mbedd mi di ko sol. Ndax inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhirin. Waaw.
Yàlla daal sopp ñuy làpp.
Waaw.
Soppit ñi nga xam dañuy sellal.
Waaw, ma ngoog. Kon ak sell moo di Baay Faal, waaye ak calteeg leneen moom bokkul ci ñun. Te it ka koy def, bëgg naa nga xam ni su fekkee ab sëriñam puy la sant, danga naan bàyyi kon sant le ko puy. Bu dee tunkare nga ne bàyyi sant le ko tunkare. Loolu daa lu mat a gëstu la. In jaakum faasiqun bi naba'in sax fatabayyanu, loolu alxuraan wax.
Dëgg la.
Ab kàccoor bu dikkee ci yow da ngay vérifier. Waaye léegi kon yow boo dikkee ci ku baax nag, boo bëggee jëm ci ku baax nooy def?
Dem vérifier sa ku baax.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, léegi moom nee na ñoom sëñ Abdourahmane Fall Tilala moom mooy seen sëriñ.
Waaw.
Kooku ban leeral nga si am?
Loolu dëgg la, sëñ Abdourahmane Fall Tilala man sama xarit la. Li boole ñëpp ak Cheikh Ibra Fall moo ko boole ak Cheikh Ibra, muy ak bëgg. Bul ni bokku moom dara, bokkoon nañu dara ndax yaa ko xamut, ndax wax naa la fii la Abdoulahi mooy maamam te Abdourahmane Fall Tilala ab sërif la. Léegi fi leen yàlla boole ci seen biir nag, loolu moom Sëñ Tuubaa wootuwul xam-xam, wootuwul alal, ak cofeel la moom la woote. Cofeel nag ku ne mën na koo am. Léegi la ci des nag nga xam diggante ak Cheikh Ibra la, lu mu def ba Cheikh Fall di ko liggéeyaloon ba yooyu moom boo ko laajee xëy na dina la tontu. Waaw.
Waaye yéen ñi nga xam ne tey ñu ngi askanewoo si moom, ba pare nekk si Mbaay Faal, maanaam di nekk si Maajaal geek yooyu, ñooñu yéen nan ngeen leen gisee?
Ndax moom am nañu askanoo ci moom ñi ma ko xamee, xam ay taalibeem. Xawma ko ca ku ko def bu la gisee ngeen këram. Loolu moom maa ko mën a seere. Ndax ba dama laa wax léegi ne la bala ngaa dugg ci mbir da nga koy vérifier. Loolu dama ko vérifier ba xam ko. Sama mag ma bokkal ndey ak baay mu Cheikh Ibra Fall moo doon wëllëreem. Nelaw na 2000.
Sa mag moomu.
Waaw.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm.
Bi loolu amee nag, amin, bi loolu amee nag ñu sof suñu kóllëre suñu diggante, sama diggante ak sama mag boobu. Kon yàgg nañ ma ak moom.
Dëgg la.
Loolu xam naa ko ci moom, waaye xawma taalibeem sax buy toppoon.
Daal sellal daal seen yi ne.
Waaw.
Loolu sëñ bi, leeral yi nga am, yi nga indi nii am na solo te dinañ dikkaat léegi si yeneen leeral. Sëñ Moustapha, am na benn leeral bu am solo it keroog bu ñu doon def fii si wàllum yoonu Mbaay Faal ak julli. Yan leeral nga ñu si mën a indil?
Waaw, yooyu am naa lu ma ci mën a wax lu baree baree bare, waaye du tee ma wax li ma programme rek. Booy xool, defe naa 1922 bi El Hadj Malick Sy nelawee, ci bisub talaata la woon ci Gébbu Faal, dëkk bu ñuy wax Gébbu Faal. Cheikh Ibra dafa toog ak magi taalibe yi. Ñu naan waaw, moo Tijaani nu ñu def bi El Hadj Malick nelawee? Cheikh Ibra ni leen, bi wax ji baree mu ni leen, Cheikh Ahmad Tidiane Serif mi doon borom werdo bi, bi mu nelawee nu ñu defoon? Daal di wax ni maag Serigne Touba dikkuñu fi ngir maasale ay tarixa, dañ fay ñëw ngir woote jihaad, dikkuñu fi ngir woote jihaad, dañ fay dikk ngir woote Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak képp koo ko fi nekkaloon, ak saxalal ko la mu bëggoon mu sax, ak toxal biddaa, ak génneel ko lépp loo xam ne daa bëggoon mu génn moom Rasulullah, ak it génn naa feq lu am solo. Nee na loolu nag li tax ñoom ñaar ñu ñëw mook sëriñ bi mooy dafa gis ni naafeq yi ànd si nañu ak lislaam ci lu mel ne ci sarti xawaahidul faridiya, maanaam ci pas-pas yi daal, pas-pas yi lu mel ni farata yi lislaam naafeq yi dañ cee ànd see ak ñoom. Lu mel ni julli ak woor ak natt asaka ak dem Màkka, te yooyu it day tegu ci ak xam. Bala ngaa jëf da nga war a xam ba noppi.
Dëgg la.
Maa ngi gis fu Sëñ Tuubaa di bindee loolu di wax naan am na sax addis ba ko xam ne ahrifooni xabla an ta'buduuni wa in lam tahrifooni kayfa ta'buduuni. Loolu Seex Ibra sax boole na ko ca addis bi nag. Ñu bari nee nañu wérul, waaye maanaam moom am na solo.
Dëgg la, te Yàlla iqra la njëkk a wax.
Waaw.
Jàngal.
Waaw. Léegi nag Sëñ Tuubaa nii nan ngay jaamoo koo xam ni xamoo ko, xamoo ay meloom, xamoo ay turam, xamoo la yelle ci moom ak la dagan ci moom. Cheikh Ibra nee na ma xam ni Sénégal ñu gàtt ëlluwa lañ. Ma ni Sëriñ Tuubaa wax leen dëgg ñu dégg, ma wax leen dëgg ñu gis. Nee na ci sabab loolu moo tax ma suufeel xibaadul xulumiya, jaamu gi nga xam ne ci xam-xam lay tegu, ndax Sénégal ñu gàtt ëlluwa lañ, te yëkkati xibaadul xidmatiya, jaamu Yàlla gi nga xam ne ci liggéey lañ koy teg. Daal di wax ni nit ki fitnaal ko moo gën a tar sax nga rey ko.
Kooku Alxuraan ko.
Waaw, wal fitnatu asadu minal xatli.
Dëgg la.
Ci sababas loolu nag la suufeele lii yëkkati lee.
Loolu moo sabab daal.
Waaw.
Yoonu Mbaay Faal.
Waaw.
Du ñu julli, du ñu woor.
Waaw.
Yow mi sëñ bi, di ngay julli, di nga woor?
Déedéet.
Léegi yow, ban leeral nga ñu mën a jox si li nga xam ne moom moo maanaam daal dëgëral, ndax Alxuraan dafa ni nañuy julli, nañuy woor.
Waaw.
Te li nga wax it Alxuraan a ko wax. Ndax léegi mënee su la boole ñaar ñi?
Ah kay, mas naa boole ñaar yi, waaye ñun bi ñu ne yéen fekk sew lañu ci.
Muy ban?
Bi ñu nekk nii muy Baay Faal gi, ndax ñun dañuy bay di joxe. Ah, waxuma la sëriñ bi sant Mbàkke, waaye ki sant Faal man. Koo mag rek bu teewoon fii tey, su ma koy nuyu donte ñoo bokk bàyyi, damay àgg suuf.
Ormaal ko.
Waaw.
Damay làmb sama addiya jox ko, donte ñoo bokk bàyyi. Donte man bind naa 100 kaamil, moom xamul dara, duma wane xam-xam foofu. Yaa ngi dégg? Fi lii am na benn lettre boo xam ni wax nañ Sëñ Tuubaa moo ko bind Seex Ibra Faal.
Waaw.
Xëy na dañ ci ñëw. Dama ko da xawma ko ma foo jëm. Yoonu salaa salaam, alxuraan moo wax ni.
Waaw.
Moo ko wax ne ko na nga takk ñeenti soxna, nañ takk ñeenti soxna.
Waaw.
Yonent bi ñaar soxna la amoon. Gisaatuñ fenn fu alxuraan wàcc ne ko ba mu des yow.
Alxuraan nee na ko xaalisatan laka min dunil muminin. Alxuraan nee na ko xaalisatan laka min dunil muminin.
Waaw, loolu dëgg la. Xaalisatan lak, waaye ci lan la ko wax?
Ci wàllum soxna yooyu.
Déedéet. Waaw, ci àggale booy bul coqati dara, da ngay jàng aaya ba mu àgg. Waaw, boo bëggee tontu bi leer. Waaye bul coqati dara rek ni ma nangam, da ngay jàng aaya ba mu àgg ma tontu la. Waaw.
Déet, yow.
Ndax am na déet. Am, waaw.
Waaw, leeral.
Ci ñeenti soxna la ko wax. Ñeenti soxna, ci ñeenti soxna la ne ko xaalisatan laka min dunil mu'minin, wala déet?
Waaw.
Wuyu ma.
Si wàllum soxna la ko alxuraan wax.
Waaw, ci lu tax ma wax ko ko.
Ci mun naa jëli soxna.
Mën naa jël lu ëpp ñeenti soxna.
Waaw.
Loolu tax ma wax ko. Ma yaakaar ne ci ay qualité la ak koo xam ne daa dem ba bëgg la nga donte ab jullit la yor. Yonent bi bëgg la araam na la. Ma yaakaar ne loolu tax alxuraan di wax.
Waaw.
Waaye du ab lim.
Yow loo bëgg leeral noonu?
Li ma bëgg a leeral mooy dafa am loo xam ni suñu borom kam ko may rek moo ko xam. Ndax boo xoolee jàngee Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa mi ngi naan la su max la man na ana saxna lan biyaa muxtalifun jiddan ka saxni lan biyaa ka saxni lawliyaa.
Waaw.
Yonente yi ni ñu wuutee, awliyaa yi noonu la ñu wuutee. Yonente yi, dégg naa keroog kii di la ko leeral, waaye leeral bi dafa des.
Sëñ Mbaye.
Waaw. Yonente yi daanañ julli, te nee nañ julli ci yoon Rasul lay la wàcc. Wala xad arsalnaa Nuuhan ilaa xawmihi inni lakum nasirun mubin wa ilaa haadin axaahum Huud wa ilaa samuud axaahum Saalih wa ilaa Madyana axaahum Suhayba. Suhayba dañu ko woon asalawaatuka ta'muruka an natruka maa kaana ya'budu aabaa'unaa aw an naf'ala fi amwaalinaa maa nashaa'u innaka la anta haliimu rashid.
Alxuraan a ko wax.
Baatu salawaat lu mu doon?
Salawaat du julli.
Ma ngoog, lu tax ñu ne ko asalawaatu ko? Ndax sa julli gi nag ñu bëgg tere ñu bàyyi li ñu suñu bàyyi bàyyee woon. Ñun li ñuy def nii, julli, baatu salaat mooy def lu baax.
Waaye mun na firi julli it.
Mën na ko firi, waaye mën na firi def lu baax.
Waaw.
Def lu baax googu nag lañ ko jàppee. Dañoo wax ni boo seetaan nañ seen télé yi, dañuy gis ñu naan noo mën a amee xaalis baax na. Digg naa ñu koy wax. Déedéet. Ngërëmal yàlla mooy noo ko mën a amee baax na.
Loolu de ànd naa si.
Waaw.
Noo mën a amee xaalis ba baax na, loolu moom baaxul moom.
Ma ngoog, ngërëmal yàlla nag mooy mbir moo xam ne noo ko mën a amee rek baax na.
Loolu ànd naa. Waaye léegi da nga junj sànq ne Cheikhul Khadim, Sëñ Tuubaa bindoon na bataaxal maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ne ko maa ngi lay digal ngay julli. Loolu ban leeral nga ñu si
Bataaxel bi du ma ko mën a nangu, ndax fa ma ko gis 16 leetar la yoo xam ni am na kilifa gu mu ko doon bind ko boo ko Cheikh Ibra Fall tur. Bu ñëwee xëy na ba agsi foofu la ko wax loolu, te li tax ma gën a xam ni loolu Sëñ Tuubaa du waxee noonu. Mooy Sëñ Tuubaa da ku am worma la. Du jàkkaarloo ko jëbb ju mel ne Cheikh Ibra Fall naan ko ayyuhal xulaam. Yow ngóor si.
Xale xulaam sax mën na doon gune de.
Ma ngoog, moo tax ma ne jàpp ma ne loolu noonu la demee.
Kon daal yow lettre boobu jàppoo ni wér na.
Déedéet, jàpp ma ko. Te Sëriñ Tuubaa bari na loo xam ni bu fekkoon lu ko yàlla may mu nangu, yem ca, kon du dem ci géej gi. Ndax ba mu demee li ba mu defee lixtikaaf, Rasulullaahi ko feeñu, am lu mu ko wax. Su ma sañoon nga bokk ni ko suma si ñii la ñii sa ñii sa ginnaaw laa bëgg a bokk. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax, mu ne ko ñii bokk ci faat na. Bu mu demee ba naagu ci nag, yaakaar ne du ko may, mu ne ko dama koy jaay. Sëriñ Tuubaa nag comme dañ ko koo jaay, loo li nga jënd nag loo neex nga koy mayee.
Ah, mais sëñ bi, xam nga yow sa kàddu boo xoolee da nga ko tënk si alxuraan.
Waaw.
Tënk ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tënk ko si Sëriñ Tuubaa. Tënk ko si Maam Cheikh Ibra Fall. Ndax léegi mënee su la xool ne alxuraan moom moo wax li nga wax ne nit da ngay moytu naafeq, di sellal, di jëf yu baax.
Waaw.
Waaye alxuraan it moo wax ni nit da ngay julli, da ngay woor, da ngay génne asaka, da ngay dem màkka. Léegi Mu waxaat nag ne yéen ndax da ngeen di jël lenn ci téere bi ngeen bàyyi leneen.
Waaw.
Ndax léegi nag du lépp la ñu war a jëlandoo?
Ndax dañuy jël lenn ci téere bi bàyyi lenn li.
Waaw.
Waaw.
Ndax léegi su fekkee yow da nga jël sellal bi rek.
Dëgg la.
Bàyyi julli geeg woor gi. Ndax léegi bàyyi woo li defoo li alxuraan wax ne yéen ndax da ngeen di jël benn lenn ci téere bàyyi leneen li?
Waaw. Ndax Ndax du jullit yëpp ñoo am sëriñ ci jébbalu.
war ñu jël lépp. Dëgg la.
Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo wax ne waman maata bi xayri bay'atin maata jaahilan, waman maata jaahilan nag fan naaru xol awlaa bihi.
Si Yàlla musal.
Te njébbal ku ne xam ne ne Cheikh Ibra Fall la ko fi indi. Ndax Sëriñ Tuubaa da doon jàngale. Xaama sasin 1880, moom Maam Mor Anta Sali nelaw, sëñ bi jàngale am at xaama assasine. Benn bis mu xëy taxaw ci digg daara ja. Ala man kaana saxibanaa li taxallumi fal yansur li nafsihi wal yasab xaysu saa xaysu saa. Ku fi jàng indi woon bisi ku tey, xoolal sa bopp, demal fa la soob. Bis ni ki tey wa man araada maa araad naa nag fal yasir bi seri naa. Ku bëgg nag dox ci sama doxin nag, na nga ànd ak man ci ni may doxee. Lu tax mu xëy xëy bàyyi loolu, wax loolu ni xafistuma si na xam ne dafa tëri, damaa làqul néew ci téere. Lim làq néew ci téere nag, loolu moo gënal Cheikh Ibra Fall julli, moo tax ñu ci lañ jàpp. Waaw, mu wax nag li koy maye.
Waaw.
Falaa takun xan xidmati bi faatiri, kon bul denc di ma, bul yeexe di ma liggéeyal. Waaw, lim li Sëñ Tuubaa làq te néewul ci téere dafa gënal Cheikh Ibra Fall julli.
Waaw, léegi yow nee nga alxuraan lu mu wax rek, bu leen jël benn lenn ci téere bi.
Waaw.
Bàyyi leneen bi.
Waaw.
Yow loolu méngale nga ko yoon wi it. Ba léegi daal yaa ngi ci lépp.
Waaw.
Waaye julli gi moom du ci mën a bokk.
Waaw, ndax Tunkara yow mii.
Waaw.
Def lu baax. Maanaam bàyyi tere yi moom ñëpp mën nañ ko, waaye jëfe mboolem digal yi lottal na jamee xal war a.
Ah, loolu dina.
Ndax maa ngi nii la bind naa juróom-ñetti kaamil. Est-ce que bindu nga ko yow?
Déedéet.
Mango kii jàng na alxuraan te ne bindu kaamil.
Mënu ma ko sax, mënu ma ko.
Waaw, mooy loolu.
Mënu ma ko de.
Waaw, mango.
Kooku moom sama baat ci kaw. Mais léegi sëñ bi, ndax léegi suñu jàppee ni Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moom joxoon na ndigal, suñu jàppee Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ngi mu bañ a julli.
Waaw.
Ndax loolu day yem ci Cheikh Ibra Fall rek?
Waaw.
Wala si képp koo xam ne yow maam Cheikh da ngaa askanoo si moom, loolu daf lay concerner?
Waaw, parce que noo ci moom, ndax suñu borom bu gërëmee nii du ko def ci poos, ci deret la koy def, lu jut bokk ca.
Waaye ñi nga xam ne nag bokk ñu si deret gi ba pare nag bokk si Mbaay Faal gi rek, ñoom it
Bokku ci deret ji, waaye yaakaar nañ ko bokk ci deret ji.
Ñoom it julli gi da leen di wàcc.
Waaw.
Kon daal wàcce nañ ko moom julli gi, wàcce ko waa këram yépp.
Ci bu wér.
Léegi yow sëñ bi, man dama jàpp ne ñun ñii tey am nañ ci réew mi loo xam ne suñu ci sukkandikoo mënees nañoo dem kanam, lu mel ni gëm liggéey. Ndax leeral nga ko, nee nga Baay Faal dëgg moom lu mu xam mooy jaamu Yàlla ak ne sa tool da liggéey. Lu tax kon ñun suñu réew mi boobu ba léegi ñun sukkandikuwuñu ci yooyu ngir suqali ko?
Waaw, xam nga jaamu Yàlla liggéey, bëgg naa la fay leeral tuuti, ndax sëñ Moussa Ka nee na amaana kuñ naa la muridun saadixu, tépp sëriñam mel ni ke man di faasixu.
Loolu de moom musiba la.
Day bay di lekk te du def hidaaya. Nee na kookaay murid bi sàcc wóor na gaaya. Liggéey bi ñu liggéey, man ci man maa tudd ñu bari, waaye tudd fi comme sëñ Mor mi ma meññi. Damay doy misaal ci yu baree bari. Donte man maa tudd ñeneen ak ñeneen. Waaye ñun sëñ bi ku jàng alxuraan ba ñëw doonu Baay Faal, ñaari kaamil moo lay jóge jële ci daara ji bind ko. Bu dee suñu kër. Tey Baay Faal yëpp dañuy jàng alxuraan te bind kaamil, waaye suñu sarti kër rek laa lay wax. Soo fa jógee nag, da ngay daa dem daara ji tërbiye ji, ndax nee na sa maama ko sosoon ni ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Sëñ bi jëndee aw jiwu, ñu ji ko, bay ko ba tool yi noppi. Dongo yi benn benn ci man mii, ndax daara alxuraan yi ñaari kaamil rek moo fa jëlee. Waaye tërbiye ji fa laa bindee juróom, fa laa bindee juróom benn ci des. Waaw, suñu tàmbalee bindu kaamil, suñu tàmbalee di bay, nga tàmbalee sab kaamil, sa pësi bopp moo la ko may, ndax nit ki Li muy rawee moroomam pësi boppam moo koy may.
Yow mi lan ngay bay?
Li sëriñ su li nit ñu baax di bay. Danga koy bay di ko jariñoo, danga koy bay ba mu wàcc nga jël ko joxe ko.
Yéen noonu ngeen koy.
Waaw, li ma la wax nii, demal feneen nga vérifier, tàmbaleel ci kër sëñ Mourou Moussa Fall ba ci sëñ Abdou Sakkoor nga vérifier li ma la wax. Dañuy bay di ko joxe.
Ñoo leen koy jox taalibe yeeg?
Déedéet, Sëriñ Touba ki fi nekkal Sëriñ Touba lañ koy jox.
Xalif.
Waaw.
Yéen daal loo leen bay rek.
Waaw.
Yóbbu dem jox.
Ma ngoog.
Xalifa bi.
Waaw, te loolu jàngoo ko sariya yow. Sariya dafa ngott. Waaw, ndax da ngay bay ba nawet wàcc, nga jëf juróom-ñeent yooyu jël, nga jël benn ba def ko fukk jox ko suñu borom. Ñun dañuy foofu lépp jox ko. Waaw, ngott gu mel noonu nag lañ xam ci sariya ba tax Seex Ibra suufeel ko yëkkatilee.
Ah, Moustapha, yow ban message nga yor?
loolu nga leen doo jàll. Mooy dafa am hadis bu wax ne inna min husnil islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaxnihi. Daa bokk ci nit ki lu ko amulul njariñ lu ne mu ba ko, bokk na ci rafetu islaamu nit ki. Kon message bi ba jàllee mooy, te yaakaar naa am réew li ko mën a jëmale kanam mooy ku ne di wax jàmm di ko dox. Ndax yow boo balee fii nga sa bunt fii ñuy liggéey, fii nga ne nii tey, fii ñu ne nii, soo balee buntu gi bi nga jàkkaarloo ba ki nga jàkkaarloo baleel bale buntam fépp set.
Ku ne bay waaram daal.
Waaw, moo tax ma yaakaar nag li mën a yëngal am réew mooy maanaam ŋàññi kilifa ak diine.
Dëgg la.
Nitu Yàlla.
Dëgg la.
Ndax inna axraadal anbiya wal awliya xulamaa masmumatun. Inna axraadal anbiya wal awliya masmumatun. Dere gaa yu baax yi ak wàllu yi ak wa xulamaa xaamilina, ñu jëfe seen xam-xam, ŋàññi leen tooke la. Waaw, Sénégal nag bu ñëpp tiimee ndabal tooke di ko lekk, loolu du indi jàmm xam nga.
Déedéet, loolu du indi jàmm, loolu moom ànd naa si. Sëñ Moustapha Fall, ñu ngi lay gërëm di la sant si dikk bii nga fi dikk. Yow doom nga si Serigne Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ni moom mooy xalifa Kulu Baay Fall fu mu toll nii, di ko ziar moom Serigne Cheikh Jëmb, ziar mbooleemu waa kër maam Cheikh Ibra Fall, sama wóllëre maam Cheikh Ibra Fall fii ca Mbaaw, ku am xam-xam, ku am teggin, ku am maanaam worma, ziar ko moom it ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi topp si moom.